Bokkal, damay remercier ñi nga xamante ne ñoom lay liggéeyal, parce que dañu def liggéey bu am solo. Liggéey boo xamante ne sacrifice la. Liggéey boo xamante ne lu ne mënoon nañu ci fekk. Parce que ñun liggéey bi naam Dakar ngeen gis, mais c'est pas pour se glorifier ou quoi que ce soit, mais parfois tamit il faut nga éclairer tuuti nit ñi. Liggéey nañ feneen fu dul Dakar avant, parce que ñun suñu campagne commencé nañ ko il y a 2 ans. Te def naa Pa Ousmane am na lu ci xam. Am na période boo xamante ne dugg nañ Fuuta bii ñuy wax tey. On a fait les quatre départements du Fouta et je l'ai pas fait seul, je l'ai fait avec une équipe. Yeneen zones yi dem nañ fi Thiès, dem nañ fi ay so ku lim juum. Waa zone yooyu xam nañu ni demoon nañ ci ñoom. Liggéeyoon nañ foofu, te boobu fekkoon na mu nekk moment bu jafe, moment bu difficile, mais boobu dañu amoon gëm-gëm ni liggéey rek ay fay. Te tey ku gis résultat yi am Podor bi fa le président Ousmane Sonko demee, mais xool leen résultat yi ñu am politiquement à Tambacounda. Yooyu yëpp dañ koy remercier askanu Sénégal, delloowaat leen ni ñoom ñoo war a féliciter seen bopp. Ni tey ñoom ñoo acté le changement, mais di leen woowaat ci encore lii nga xamante ne mooy liggéey bi, te du ma ci jóg. Nañu àndandoo, joxante loxo, tabax Sénégal bu bees pour mu amal njëriñ askanu Sénégal, mais pour mu amal njëriñ Afrique, ñu delluwaat doon ba un exemple. Et l'acte qui a été posé hier par l'invitation et la rencontre du président Diomaye entrant et le président Ousmane Mentor avec le président sortant Macky Sall, je pense que c'est une belle image qu'il faut saluer, mais qu'il fallait commencer d'avant. D'où j'appelle aujourd'hui l'opposition comme la classe politique en général que ñu am élégance politique.
Effectivement.
Et que ñu dem sur des débats d'idées, ñu dem sur des divergences yoo xamante ne c'est des divergences saines, c'est des compétitions saines, tout en gardant li nga xamante ne mooy sa identité politique. Parce que compétition war na mën a am, mais il faut que ñu am gentleman agreement, mais gentleman actions.
Instaurer le gentleman agreement mënut a ñàkk.
Because when I shake your hands doesn't mean that I like you, but I shake your hands because I gotta shake your hands, because that's an act of just
Mami.
Billaay.
noblesse la quoi.
Noblesse la kay.
C'est tout.
Voilà.
Jërëjëf,
Pa Moussa mu ngi lay big up.
Maa ngi koy fay,
jërëjëf.
Pa Moussa Sow mu ngi lay jaajëfal bu
maa ngi koy fay bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, waaw, seen ñaan yi nag nañ ko sante Yàlla, te xam ni nit du may boppam, Yàllaay maye.
baax. Moom xam nga ni maa ko may accompagné. Waa gars yi.
Nañ ko ñaan Yàlla, Yàlla def li gën ci réew mi, te li gën ci réew mi Yàlla na Yàlla def ba suñu loxo du ci génn,
Amiin.
Amiin.
parce que àdduna bi buñ koy defar, fexeel ba buñ ko defar sa ginnaaw, nañ ko ànd defarand ak yow.
Incha allah.
J'arrête pas de regarder sa casquette bi, mais lii lan la
Jërëjëf.
Incha allah, macha allah.
image? Incha allah, macha allah.
Président Sonko soloon na ci benn jour, foog naa moo ko ci joxoon sax.
Lan lay remercier? Lan lay lan lay lan lay lan lay tekki?
Ngoné Saliou, bàyyil sumay affaire.
Président sol na si, maa ko gis.
Waaw, mais dama bëgg xam moom lii lan
Ngoné Saliou,
Marque la Sénégal fi lañ ko defee comme dàllu ngaay yi président sol démb mi dem palais.
lay marque la wala
Ngoné Saliou,
Waaw, mu ngi mu ngi mu ngi mu ngi kii de.
fu mu jóge?
Daal gaa yaa ngi
Ngoné Saliou, bàyyil suma affaire.
Yaa ko moom.
Waaw, je suis le président fondateur de la marque IMH. Et ouais, IMH, IMH bu boo leen ma may window bu 30 secondes rek ma wax leen lu gaaw.
Ay mâche, d'accord. Jëla jëla jëla.
IMH du leneen lu dul mindset la, concept la, parce que tey jii le président Ousmane Sonko dafa nekk benn modèle u IMH. Xam nga lu tax? Parce que man boo leen delluwaatee école bi ma jàngee, ci table bi ma daan toog, IMH mi ngi ma bind, et ça fait 20 ans derrière ou 25 ans, mi ngi foofu ba léegi. Dama si bindoon IMH, te IMH bi du leneen lu dul gëm-gëm. Lu tax ma ne gëm-gëm la mooy man dama mës a contre tricherie. Nit lépp looy def te Yàlla bokk ci baaxul. Moo tax IMH bi, i bi dafay signifier incha allah.
Incha allah, d'accord.
Léegi mash bi dafay signifier macha allah. Et entre le incha allah et le macha allah dafa am lu ne ci digg bi, muy stick with it. Gis nga comme Nike dañu ne just do it, foo ko gis da ngay xam ni lii Nike la. Même bu
Nike la, c'est vrai.
Nike la, effectivement.
deful virgule da ngay xam ni just do it Nike la. Man wala ñun suñu marque li muy signifier mooy stick with it. Stick with it mooy gis nga nit lépp looy def ne ci rek. Stick with it mooy ne ci. Neew ne constant, mais
constant.
Constance et détermination et engagement.
constance bi dafay ànd ak dëgg. Dëggul ci li ngay def. Shortcut mooy rouage baax na mais gënul. Booy yéeg wala ngay jàng, jàng ko step by step pour que expérience bi nga mën ko acquérir. Mais à la fin, début bi da ngaa commencer ci Yàlla ni incha allah, mais fin ba da ngay terminer ci lan?
Dangay sant Yàlla, macha allah.
Macha allah. Parce que loolu mooy àdduna.
Incha allah jur macha allah.
Incha allah, macha allah, mindset la. Te Sénégal tey, jeunesse sénégalaise dañu war a dellu si waat si valeur yooyu. Toog muy baax baaxut.
Déedéet.
Toog muy baax baaxul. Parce que facilité la. Man dama gëm ni nit même booy jaay gerte, jaay ko ak dignité, bala la ca war a fekk fekk la ca. Ndax Yàlla du la jox problème lu dul problème bu tolloog njëgu gerte.
Ah.
Donc gëm-gëm la mooy stay with it, stick with it.
Saa am ñu yóot lu ko ëpp de
Loolu la IMH di tekki.
te attanu ko.
Jikko la.
Sama zaar.
Te lépp lu nit di def, muy ci kër, muy ci sëy, muy ci jàng, muy ci liggéey, muy ci bëgg réew, muy ci tabax réew, boo ci àndul ak gëm-gëm, boo ci àndul ak constance, boo ci àndul ak stick with it, waxuma du egg de, waaye bu eggee dana am lu bari ay jafe-jafe yoo xamante ne di nga ko làmboo. Donc nañu dellu si waat ci.
Mën nañ ci sous-entendre Burok.
Burok dafay dugg ci IMH, parce que Burok liggéey la.
D'accord. D'accord.
Waaye liggéey boobu dafa am constance bu muy laaj. Te lépp encore dafay tënku ci waat ci lan? Si Yàlla.
D'accord.
Départ Yàlla, fin Yàlla, waaye ci digganteel bi xam nga lan la?
Yàlla.
Am na loo xam ne Yàlla du la ko defal de.
Yàlla Yàlla bay sa tool.
Mooy da ngay liggéey, ndax Yàlla Yàlla bay sa tool.
Am
Loolu mooy AMH.
D'accord.
Te nag fii ak jamono léegi incha allah dinañ xool nuñ leen ci solalee incha allah.
Ay match. Incha allah.
Incha Allah.
Naam, président Ousmane da ciy sol.
mais
Da ciy sol de.
Incha allah.
Waaw, macha allah. Te ñu ngi ko ciy remercier encore une fois. Et di ci remercier tamit suñu équipe bi, parce que ñoom ñëpp tamit ñu ngi ciy liggéey. Et loolu mi ngi ñëw ci jamono incha allah.
incha allah. Merci beaucoup.
Donc loolu mooy AMH.
Réalisateur bi nee na ñoom it dañ ciy bokk.
Waaw, incha allah, parce que
Solo.
Et pourquoi pas équipe nationale?
ñoo tax liggéey bi rafet.
Ah, mënul ñàkk parce que lii nii day tax
Ma ne pourquoi pas équipe nationale? Waaw, équipe nationale, il faut mu sol ci.
Équipementier bi.
voilà, le consommer local dañ koy mën a promouvoir à travers ça.
Oui.
Bien sûr,
May remercier également sama petit frère Mouthie, borom Mouthie, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Moom tamit promettre nañu ne dina ñëw ci plateau, mais Mouthie fu ma koy solee fii ay
incha allah.
Moo ma jaax, waaye amul.
veste lañ lay laaj ak ay chemise yow jëm ko nga may te non dina am parce que kuy solal bijou wax dëgg Yàlla dina ma solal.
Est-ce que am na bu la jot? Ah, dina am. Waaw, war na la mën a solal. Mu doon laajte rek.
Non, mucce dina la mën a solal.
Ayca.
Tout dépendra de juste concept ak plateau bi ngay dem rek, c'est tout.
Oui, c'est vrai. Il fait de jolis trucs.
D'accord. Maa ngi koy remercier bu baax, c'est mon petit frère, ah di
Macha allah.
Waaw, ñu koy big up.
ko nuyu bu baax moom et son grand frère Ahmed Ndiaye. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Alors c'était tout pour aujourd'hui.
Waaw,
Émission bi neexoon na, di remercier suñu ganu tay bi, wax dëgg Yàlla ci pertinence am, dal bi, ah
Merci beaucoup.
waaye
ak aussi nangu bi,
Jërëjëf.
Oui.
parce que c'est pas facile pour ñenn ñi ñuy yeewu fajar di ñëw ànd ak ñun ci Café Actu. Waaye bu ñu ko defee rek, c'est parce que dañoo bëgg bile émission te dañoo bëgg a jàkkaarloog
dañoo war a yeewu nag. Réew mi waratunoo nelaw de.
Le monde appartient à ceux qui se lèvent
Sénégal yi.
To
tôt.
To nuyul ma famille Diassi depuis Mboro, sama mbokk, sama mbokk yi,
Ayca Ami Diassi.
waa
la
Non, d'accord,
Mboro
famille Diassi
ñu ngi kaa nuyu bu baax,
moo turandoor mère.
depuis Mboro, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégge bu baax, sama yaay ak sama papa yi foofu ak sama mag.
nuyu nañ ko bu baax. Sa yaay bi ñu dànkaafu démb man ak kii nag nee
Ah, tata
Ñu ngi
ko ba man moom
Ngoone.
koy nuyu Tata Ngoné, sama turandoo, li mu wax yëpp dëgg la.
man dagg naa lenge yi, man moom may naa la jàmm, man xam nga tàppet laa.
Man doo wax naa ko ko man wax naa ko nekk dootuma xoolati Pa Ousmane naan ka dangaa dëgër bët, dootuma ko defati.
Mama Ngoone.
Danga ay man Ngoné, merci, c'était tout pour aujourd'hui.
Defate nga ko.
Ah, cant ak ngërëm ñeel na équipe technique bi nekkoon ci ginnaaw. Comlaay, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Babacar, merci. Ah, di jaajëfal Bachir ak ñi nekk ci ginnaaw yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Ak Haj Mansour Sy Cissé.
Thio, ah Haj Mansour Sy Cissé, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Waaw, koy bégge bu baax moom it.
Ginnaaw journée bi mu def démb, moom it dina ñëw ànd ak ñun ci plateau bu
Dem
Incha
Café
tubaar fakal la, kenn
Allah.
Actu.
waxatu ko.
Ah, Adjaratou Mami, merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Pa Ousmane Ngoné, c'était tout pour aujourd'hui. Nous vous donnons rendez-vous de non, mardi. Man demain du ma ko bàyyi ak lundi.
Am fekkee da nga bëgg ñëw suba tam nga ñëw, c'est pas grave.
Voilà, nous vous donnons rendez-vous mardi, Inch'Allah. Voilà, très bonne fête et excellent week-end à tout le monde. Jërëjëf.
Ngalax bi nag ñu ngi koy xaar te ñu ngi kooku moom mënu moon dem te bàyyi ko.
Ngalax
Ngalax
Damay d'abord kooku foofu la
national.
ngalax bi
ñu waroon commencer sax.
Sa dëkkandoo yi duñ la
écran ma
Maa ngi ndokkeel suñu mbokk jàngo yi.
ko.
Te encore une fois foofu Yàlla dafa wonewaat raxma, dafa wonewaat yërmande, parce que ci kaw yërmande boobu dafa fekk tey xëy na man c'est la première fois may fekkee ci lu ma fàttaliku
Waaw waaw.
Ouais.
ngay
jullit yi di woor seen ramadan ñu koy bokk ak ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk jàngo yi.
Ak chrétien, c'est vrai.
Te loolu ci kaw loolu ci la li xew nii xew ba tey Yàlla tabb ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye muy président de la République ci kaw raxma.
right tigi
Donc yërmande boobu nañ ko delloo si waat te xam ni Sénégal lépp ci yërmande la mën a am, waaye yërmande bi nag dafay ànd ak maye générosité.
Tey tigi. Waaw, mais est-ce que ngalax du ko
Eh mais
générosité.
Ngalax bi
lekkee fële suñu dëkkandoo yi?
mais na bu xoole
ah
Suñu dëkkandoo yi.
Pape Ousmane fii amul hold up ngalax de,
non, maa ngi xaar ngalax tey la, ngalax yi c'est vendredi nañu jox
Mami.
hold up ngalax amul
ngalax yi.
Ol ngalax amu ci
ci plateau bi fii.
Ah
Xam nga ni su ma nee xuu damay xam ku la
Eh,
Waa ji dafa bëgg hold up
xam.
ma ne.
waaw,
suñu ngalax.
Waaw.
kan moo wax xuu? Ku wax xuu moom garaaw na moom.
Wuy ma, wuy ma, déedéet, kaay ma tontu ko lu leer.
Voilà, ku wax xuu moom garaaw na. Oui, ma grande.
Hold up ngalax lay bañ nabu. Moom bu bëggee ngalax na dem ci Ousmane Sonko nga xamante ne moom bu dee xar ñu yeewal koy xar, cere ñu cereel ko. Boo demee kër ma nga fees dell ki si woo ki ngalax.
Waaw, mami.
Ok, dëgg de.
Mais am na ku ko gën a jege.
Mami, fa mu dëkk nag ca kër monsieur le maire.
Waa yow doo dem si Barthélémy Dias mu may la ngalax.
Ah, Kër Barta.
Mais yow sa dëkkandoo la te dëkkandoo dafa yàgg. Ay émission bi bëgguma mu jeexal.
Waaw.
Ay
Monsieur le maire.
Waaw, ñaan ko ngalax.
Du la may ngalax li nga ko yàq yëpp.
Déedéet, dina ko may ngalax. Day maye, ñaan ko.
Monsieur le maire. Monsieur le maire.
Ñaan ko.
Ngal la yónnee ma siwo ngalax waay.
Nga ni?
Dinaa la yónnee boolu laax.
Jeex na.
Yow kay boolu cocktail nga koy yónnee. Ay Man Man Yow.
Déedéet. Déedéet. Bàyyil cocktail, bàyyi leen cocktail. Dee leen café Touba, bàyyi leen cocktail.
Bàcc yi Moom ci Dakar la njëkkee, donc moom problème bi moo ko indi ci biir Dakar ba pare. Ah waaw, Yàlla baax na. Ñuy remercier également Jeannette.
Merci beaucoup.
Ah, elle n'a pas arrêté de nous appeler, mais maa ngi woon ci plateau bi, je pouvais pas répondre pour yónnee ñu suñu ngalax.
Ah, ngalax.
Mais je pense yow ci nga bokk wala.
Déedéet, déedéet, bàyyi ba xuree si Pape Ousmane ñibbi. Ah, yéen tamit nag, lii kenn mës koo gis.
Ayca, jaajëf, jërëjëf, ñu ngi leen di jox rendez-vous mardi incha Allah. Excellente journée et bon week-end à tout le monde.
Merci.